Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki àdduna, mbokki Sénégal ak mbokki diaspora bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen wax ni mbaa yéen a ngi si jàmm bu baax a baax a baax. Di nuyu président Macky Sall, son excellence, di nuyu suñu ministre de la santé, ministre Abdoulaye Diouf Sarr, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal bu baax a baax. Di nuyu suñu soldats yi nga xam ne si tamit ñu ngi si dëkk bi boobu ba léegi, dëkk ba président waxee ba léegi nelawatuñ ba yàndoor, toogatuñ, seen xel dal. Boobu ba léegi daal ñu ngi siy jàpp bu baax a baax a baax si li nga xam ne si rek lépp mi ngi jublu si wàllum feebar bi nga xam ne dugg na suñu réew bu ko lëmbaaje. Loolu nag ñu ngi koy ñaan mu jeex fi tàkk tàkk tàkk. Di nuyu suñu docteur yi tamit, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax boobu ba léegi tamit ñoom nelawatuñ ba yandoor, te depuis ba fi feebar bi duggee ba tamit ba léegi ñoo ñu ox wo onk wuñ jooyu ñu gereewuñ. Boobu ba léegi daal ñu ngi si jàpp bu baax a baax, ba am ñoo xam ne si ñu ngi wér di dellu seen kër. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax jaaraama le docteur Sénégal. Tey nag ñu amoon suñu benn invité bi nga xam ne si moom dafa am wàllum xam-xam bi nga xam ni wàllum set bi nga xam ne président joxe na ko, ministre tamit joxe na ko. Ñu jox ko kàddu gi rek mu nuyu mbokki spectateurs yi, mbokki téléspectateurs yi ak mbokki inter. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax.
Waaw.
Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Loolu rek tooy na si nuyoo julli.
Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla kontaan naa si yéen, ndax seen liggéey rafet na. Gis naa fi ni ngeen taxawoo si dëkk bi. Ne bu feebar bi amee ba léegi yéen tamit ñela woo leen, yàndoo woo leen, ndax yéen wax dëgg Yàlla maa kontaan si yéen. Man yéen a may wéetali seen site bi, yéen a dooni télé, yéen a dooni télé bu doon télé bu ngani bu magi. Wax dëgg Yàlla kontaan naa si torop. Du nuyu nag waa Sénégal yëpp, jiital ko nag si président Macky Sall.
Président, son excellence.
Ak ministre de la santé. Wax dëgg Yàlla moom mu ngi def liggéeyam bu baax.
mi ngi def liggéeyam bu
Ndax wax dëgg boobu ba lépp lu muy daj, ah, ñu ciy teg suñuy bët de.
Dëgg la, dëgg la.
Te yéen it yéen ñu koy won.
Ah, dëgg la.
Ah, kontaan naa bu baax. Di leen nag asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñun waa Sénégal daal, père, ñoo mën a jàppale suñu bopp. Lépp lu président wax suba ba ngoon jot ñu taxaw si, lépp lu ministre de la santé wax suba ba ngoon jot ñu taxaw si. Ndax kat sëñ bi, feebar bi nu muy def yenn réew yi, ñaanuñu Yàlla mu def ko suñu réew mi.
Amiin, amiin.
Ndax yéen dëkk ba fa ngeen nekk, li président wax si wàllum set bi, yéen a ngi si def seen kéemtalaay kàttan?
Ah, wax dëgg Yàlla de, mënu maa ne de ñu ngi matal ndax dëkk ba yaatu na, mais man saa bu ma xëyee, wax dëgg Yàlla, dëkk ba quartier bu ne dinaa fa dem am lu ma fa def. Dinaa dem uti sama paan teg, uti sama soo teg, uti eau de javel teg, uti gel teg, uti ndox mu set teg, ndax loolu la président digle.
Ah, loolu la digle.
Ah, ñu ne premier ministre tamit di de la santé moom it moom la digle.
Loolu la digle.
Ah, ñun ñu ngi koy def, docteur Sénégal tamit moom la digle.
Waaw.
Ah, ñun de ñu ngi koy def de, ñun waa dëkk ba. Ah, loolu de laa xam.
Kon daal sëñ bi, bu ma la déggee sa kàddu, li nga wax mooy maanaam yéen waa dëkk ba daal seen xel dal na si wàllum set gi nga wax, président mi ngi koy déglee, ministre de la santé, docteur yi ñu ngi koy déglee. Yéen daal taxaw ngeen si bu baax a baax ba jàpp ngeen ni yéen doomu jàngoro ak fépp fu mu mënti nekk Sénégal du dugg seen biir gox boobu nga xam ne fa ngeen dëkk, ndax taxaw ngeen si bu baax a baax si set gi.
Ah, loolu de dinaa si wax nag benn kàddu, ndax ñun am na suñuy doom yi nekk Ndakaaru, wax dëgg Yàlla, ndax am na ñoo xam ne bu ñu déggee feebar bi lañ daw ñibbisi. Te ñooñu balaa ñu doon ñibbisi dañoo waroon dem ñu xool leen.
Waaw, dëgg la.
Ndax nag gis nga am na loo xam ne moo yàq Sénégal, yàq réew mi yëpp. Da ngay nekk fenn feebar am fa, lislaam lu mu digle?
Nga toog.
Docteur lu mu digle?
Nga toog.
Président lu mu digle?
Nga toog.
Ah, kon boog ngir Yàlla nañ toog suñu nekk bañ a wàll ñu feebar bi. Gis nga man lu ma xiiboonee nii, damaa xalaat a xalaat a xalaat ba wow koŋ.
Dëgg la, dëgg la.
Da ngay jugee dëkk ba dem Dakar di liggéey, dëgg la, da ngay dem sa doole, mais nag wax dëgg Yàlla nañ ñu dimbali. Kuy jugee ci Dakar di ñëw dëkk ba, na nga dem ñu test la ba pare. Ndax soo ñëwee dëkk ba nga war nit ñi mooy dee nañu. Ñun dëkk ba amuñu hôpital bu baax, dara am fa lu baax. Tey soo naree jugee dëkk ba di dem hôpital, di nga daw ay kilomètre kilomètre.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, nit ñu dimbali. Ah, man de loolu laa amoon lu may wax.
Sëñ bi, président Macky Sall mi ngi lay dégg, ndax mi ngi teewlu suñu émission bi nga xam ne ñu ngi koy def chaque jour. Président Macky Sall mi ngi lay dégg, président ministre de la santé mi ngi koy dégg, Kon lancé nga message, dëkk ba amuñu hôpital bu baax, yooyu yëpp président na si taxaw, ministre de la santé na si taxaw. Waaye fu mu toll nii dëkk bi dafa toll foo xam ne si doomu jàngoro bi nekk si dëkk bi la ñuy lijjanti ba pare soo ko mën a lijjanti leneen. Waaw, kon sëñ bi am na benn kii bu ñu defoon, benn reportage boo xam ne dañ ko defoon. Léegi ñu dem ak suñu mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan suñu mbokk internet yi, ñu dem ak yéen si reportage bi te ñëwaat si émission bi. Jaa ngeen jëf. Ay butéelu eau de javel la ak ndoxu eau de javel ak ndoxu kii set wicc. Waaw, comme ni leen ko waxee, comme saabu, bu fekkoon yor nga saabu da ngay kii sa loxo, mais comme amoo ko, lii eau de javel la, eau de javel bu saf sàpp la, mu ngi nii. Waaw, mu ngi raxas sa loxo ba mu set, raxas sa loxo ba mu set wicc. Waaw, ba mu set wicc. Eau de javel ni ko président Macky Sall waxee rek. Waaw, mun nga la ndox boobu ba pare nga leen ko fii, li mooy ndox bu set bi, ba pare nga leen ko. Comme nii daal lañ ko diglee, di leen wax ni ak fépp fu mu mënti doon ci Sénégal ak fépp fu mu mënti doon ci àdduna, digle bi mi ngi nii. Comme ni ñu leen ko waxee woon suñu ñaari émission yi passé, tey ñëw ak yéen suñu ñetteelu émission bi nga xam ne tey dañoo ñëw ba suñu biir koñ defee ko fi. Gis lu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy doxal ci biir koñ bi. Biir koñ bi yëpp nag nii la ko defee, ñi ñaa ngi koy def seen buntu kër yi, bëgg ñëpp rek wér. Kon nag ñun waa Sénégal ñun ñoo mën a dimbali suñu bopp, na ñëpp jàpp ci feebar bi ndax mu jóge suñu réew. Wasalaam. Waaw, kon ñoo ko gisandoo, loolu lañ leen indiloon ci li nga xam ne moom lañ leen defaroon reportage bi nga xam ne mooy suñu biir gox Sébikotane, quartier Darou Salaam. Ki leen ko doon defal seen doomu ndey, seen xarit, seen mag, seen rak Baye Gueye, ñu gën ko xam ci Mame Gor. Kon nag sëñ bi, ñu ñëwaat ak yow ci li nga xam ne si moom lañ leen indi sànq. Gis nga ko, lan nga wax ci reportage bi nga xam ne moom la ñuy defal suñu mbokk internet yi, suñu mbokk Sénégal yi nga xam ne ñu ngi teew?
Ah, gis nga lu ñu naan set moom, ku si am luñ ciy wax setatoo. Waaye nag wax dëgg Yàlla, lu xew Daaru Salaam boobu ngay wax rafet na torop, waaye mun daa am loo xam dama kaa xaw a contre. Waaw.
Sëñ bi, loolu moom.
Muy tey robinet boobu ngay tijji, est-ce que keneen mënul ñëw jógee fële yor jàngoro bi ñëw tijji ko? Wax dëgg Yàlla, xoolal bu baax lu ma wax.
Dëgg la, dëgg la.
Mënul ñëw tijji robinet bi, yow nga ñëw tij ko, est-ce que doo am jàngoro bi? Wax dëgg Yàlla, xoolal bu baax lu ma wax.
Dëgg la, dëgg la.
Mënul ñëw tijji robinet bi, yow nga ñëw tij ko, est-ce que doo am jàngoro bi? Ah, dama sama xalaat rek laa wax de, xaw ma ndax dina ko def wala du ko def. Waaye fii nii raxasu ba pare nga dem, keneen ñëw tijji waat ko, raxasu dem. Est-ce que man su ma ko amee du ma ko waat keneen ko sa des?
Waaye sëñ bi, foofu li ma fay jàngal rek mooy comme maanaam ñaari robinet la, te benn bi saabu kii lañ si def ak eau de javel, beneen bi ñu def si eau de javel ak ndox bu set. Maanaam kon comme boo raxasoo eau de javel boobu mooy des si robinet bi, maanaam foofu daal dina xaw a set daal, du fa takk carrément. Comme doomu jàngoro bi muy wàllee tamit gaaw na gaaw goo xam ne si kenn xamul, doy na waar.
Man daal loolu moo ma si jaaxal, ndax tey man wóoluwuma lool de, wax dëgg Yàlla wóoluwuma lool. Du nuyu nag waa dëkk ba, waa Mbalaxa, Njegeñaaw, Ngunjaan, Ngolaan, Tase, Tentuba, Malicounda, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ñoom ñëpp samay mbokk séeréer lañ. Tamit maa leen di wax nag ngeen set nag, wax dëgg Yàlla, comme te premier ministre moom de la santé moom loolu la wax moom, nañ set rek.
Ñu ngi lay
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, waa Sénégal dégg nañ la, waa àdduna dégg nañ, waa diaspora bi dégg nañ la. Kon wàllum robinet boobu lay waxee moom fi nga xam ne wóorul daal, kon ñun ñëpp nañ si bàyyi xel. Ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon seen émission bi nga xam ne mooy journal de la coronavirus bi nga xam ne ñu ngi leen koy defal saa su ne. Ngeen abonné nag si site bi nga xam ne mooy site Kër Baye Gueye bi nga xam ne mi ngi ànd ak yéen boobu ba léegi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal feebar bi jeex fi ba ñëpp delluwaat seen activité. Wasalaam.